Rek tuuti rek tuuti, gis ngeen ni nga xamante ne mooy déclaration président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag déclaration bu jaar si yoon. Li mu si gën a neex rek mooy kàddu yi nga xamante ne waddal na ko si Ousmane Sonko, ndeysaan. Mu nekk nag lu yë maanaam mu nekk loo xamante ne du mën a daw yaram. Mu nekk wax jaar wax yoo xamante ne boo ko ba ko déggee rek daa am laa la sentir. Aussi tamit mu insister si li ñëpp moom, ñëpp li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Loolu rek am message la baa xamante ne mu ngi kaa lancé, maanaam message la baa xamante ne pour annoncer li nga xamante ne mu ngi si suñu kanam. Waaw, nekk am na yoo xamante ne jarul sax détaillé, il suffit seulement nga déglu rek, amam xel, nga xam ñi fi ñu jëm. Wallahi azim, Yàlla nag mooy jox nguur ku ko soob, jox na ko Bassirou Diomaye, nekk président bi gën a jeune si histoire, 44 ans, macha Allah. Yàlla nag Yàlla defal jàmm. Ok, Diomaye Bassirou Diakhar Faye kay, déclaration bi jaar na si yoon, tegu na si yoon. Ngom, merci président.